Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici ummati wa ala alihi wa sahabatihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee nuyoo yooyu yëpp ci suñ xol, jëmeeti ko rek ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan li nuyoo bi làmboo, Yàlla na ci Yàlla dëgg làmbale ci seeni mbir, ci yërmande ja, ca barke ja, ca jàmm ja, dëgg ki ci mbaaxam tamit làmbale ci suñuy mbir. Moo xam mbokk yu tedd ya nekk ca réewi Europe yi la, ci diggante France ak Italie ak Espagne ak ya ca aju, wala suñu mbokk yu tedd ya nekk Amérique di wéttalikoo leer ak jamono, wala suñu mbokk ya nekk Asie diggante Arabie Saoudite ak lim ëmb, rawatina suñu mbokk yu nekk Afrique, Côte d'Ivoire ak Guinée Bissau, Guinée tabarakallahu ak Mauritanie yi ci aju, ba ci Maroc, ba ci Égypte, waaye rawatina suñ mbokk yi nag nekk ci Sénégal, rawatina suñu mbokki yaay yi, muy soxna yi nga xam ne suñuy yaay rek laa bëgg a wax, nekk ca dàmbaay jën ya, teel a xëy lool ngir ak rek di fàggu luñ mën a dimbalee seen jëkkër yi, rawatina commerçant yi teel a xëy di ubbi ji cantine ya, rawatina gardien yi fanaan, rawatina suñ mbokki pëlee ca caawa ga nga xam ne tey saan ña ngay wéttalikoo rajo baak yet wa, di wéttalikoo tamit gàtt ya heure bi ñu nekk ci ratt ga, rawatina suñ mbokki mool yi nga xam ne ji jamono ñu ci bëri ña ngay tàqar ci mbaal ya ngir ak bëgg a dugg ci biir géej gi nga xam ne amul bànqaas. Ñaan Yàlla jox leen yiwu géej gi te musal leen ci ayu géej gi. Rawatina suñ mbokki safoor yi commencé waat ubbi kapoti oto yi di xool radiateur ya, ndox ma manqué naam manqué wut, ñenn ñaa ngay soos huile bi di xool ndax seen huile bi manqué na wala manqué wut. Waaye rawatina suñ mbokk yi médecin yi nga xam ne ña ngay sol blouse ya, fas yéene dugg bolok war a opérer, ñenn ña tamit di faj gaañu gaañu ya, ñenn ña tamit di bind ordonnance ya. Ñooñu ñëpp, rawatina suñ mbokk ya nekk ci cellule prison yi, ndeysaanam, te bu ñu sañoon caabi féetee leen gannaaw tey nag, caabi féetee leen biir tey, caabi féetee leen biti, te ku sañoon sa caabi féetee la biir ngay tijje ka tëj, waaye koo dégg ne sama caabi ma féetee biti rek dañ koo tëj. Su boobaa nag jëmm ya nekk ca biir te xel ya ak xolaat ya ak bëgg-bëgg yëpp ña nga ca biti. Danga fa fekk ku ñu tooñ kuñ fa tëj, danga fa fekk ku tooñ tooñu maa tey, danga fa fekk ku tooñ tooñu njuumte, danga fa fekk sax tabaarakallaahu koo xam ne léeragut moo tooñ wala dañ koo tooñ. Waaye lu ca mën a xam, place la boo xam ne ku fa dugg Yàlla la fa dugal, te jombut kenn. Yonentu Yàlla yi sax jombut leen, xam nañ ki ñu dugg kaso. Waxuma la nag waliyu Yàlla yu bari natt booba dal na leen. Kon tekkiwul ne kum dal da ngaa xiis, waaye xam na ci ñum dal ñu bari ñoo xam ne Yàlla dafa caa dëgg bëgg leen a yéegee. Kon yooye nattu Yàlla na ko Yàlla jeexal ci ñoom. Kon ci barkeeb alquran mu tedd mu sell mile nga xam ne lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, làmmiñ di ko wax, xol di ko fas, cër war a pare pour jëfee ko, mu ci ëpp doole. Xamul lenn lenn lu mel ni alquran ci màgg ak lu mel ni alquran ci fooraay. Moo tax Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu dafa daan wax ne wenn xaraf ci alquran ngëneelam ya ak màggaayam ga ak teddaay ga ak fooraay ga, mbindeef yépp buñ dajee woon di ko jéem a melal du tax mukk mu sotti, ndax làmmeñ lottu na ci melal ko ci fooraay ak ci màggaay. Su ko defee kon nag téere bu tedd boobale ñépp a war a góorgóorlu fexe ca xam dara. Boo ko mënta xam léppam tamit nga góorgóorlu ba xam ca dara, ndax buur bu day ni Yàlla ci màggaay bu la bindee leetar, war ngaa fexe góorgóorlu ba xam leetar booba ñu bind la lan la cay wax. Soo mënul fexe ba xam leetar ba, xanaa nga mën koo jàng sax, boo mënul tekki sax li leetar ba di ëmb ba tey baax na. Ndax xamul kenn ci ñun koo xam ne tey kilifa ak réew dina la bindab leetar, wala nit ku Yàlla jox daraja wala mu jox ko alal, adresse la leetar ba, nga jël leetar ba di ko denc. Bala ngaa am ca jàmm daal danga ko liir ba xam lu ca ne, wala nga jéem a dem liir lu ji ko. Ba daa nga gis ab dëkkab lëmm ñu bind leen leetar, ku ko mën a tekki du fa am, dañuy mujj jëggaani dox dem seeti ku leen tekki leetar bi le. Xam na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen ñi mën a tekki langu leetar ci langu arabiya, man koo tekki ci langu olof, waaye mënuñ koo tekki bu ñu leen bindee leetar, mënuñ koo liir sax bu fekkee français wala muy anglais. Waaye ànd ak loolu liñ koy ñàkk ñàkk xam, danañ fexe ba la ñoo tëdd jéem a xam leetar bile ñi bind leen luñ cay wax. Ku day ni Yàlla nag ci màgg, ci fooraay, ci tedd, bind la leetar yow jaam bu xeebu bile ngir bëgg rek nga màgg, bëgg rek nga foor. Te leetar bi mu la bind gën a tedd ci leetar yi, gën a màgg, sa njariñal àdduna lépp leetar bi hëmb na ko, sa njariñal àllaaxira lépp leetar bi hëmb na ko. Waaye rek nga jël leetar ba rek dugal ko ci sa tiroir bi, wala nga dugal ko sa armoire bi, tëj ko, bàyyi ko muy poussière, jéemoo koo liir, jéemoo koo liirlu. Te leetar bi nga yaakaar mu bàyyi ko ci ab président wala mu bàyyi ko ci ab ministre, njariñal tay rek moo ca ne, njariñ la sax xam xa wóorul la, boo ca jotee da nga ko jariñoo wala déet, xamoo ko, man nga koo jot dee bàyyi ko fi. Kon su boobaa nag leetar bi nga xam ne boo ko deewoon, boo deewoon dafa nekk sa kanam war laa tertu, ndax yonente dafa daan wax ne jàng leen alquran, ndax bu ëllëgee mu sol robbu avocat di leen layal. Alquran kat dana xam ñoo xam ne moo leen di ràmm. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi. Koo xam ne nag bu ëllëgee dafay sol robbu avocat war laa ràmm, ala kulli xaal te muy ab leetar buñ la bind, war ngaa jéem a góorgóorlu ba xam la ca leetar booba.
Waaye waruñ la koo bind rek yow liiroo ko, liir lu xuloo ko, lu dul nga sànni leetar ba bàyyi ko noona. Loola bokkul ci sagal borom leetar bi, bokkul ci fonk ko. Te kenn ku ne ci ñun tey buñ la yónnee woon message, sa jabar ji rek bu la yónnee woon tey message bala ngaa tëdd jéem a xam message bala ca de, boo ko mënta liir sax di nga man di ma gën a xéem ci ji jamono. Lu nit jàng-jàng di français yore sa portable ak lum tuuti tuuti mën naa xam message ya, boo ko waxee mën a lii la, mën a xam crédit li ci des, mën a xam bonus ya, mën a xam niñ koy dugalee, xam ni ñuy envoyé, xam ni ñuy lépp. Waaye ànd ak loola lépp boo ko laajoon dara ci alquran jéemut koo xam sax, jéemut koo tamit xam lu. Léeg-léeg nga gis ku ñu fal, Yàlla dogal na daal li mu laaj fokk mu yokk njàngam ci angale, dana ko jaral mu dem Amérique def fa 6 weer, bala fa bu fa bàyyeekoo rek di làkk mu leer lool, mu def ci hitte. Te loolu lépp du dara ngir lu mën a dagalee pu nga tam àdduna rek. Waaye ànd ak loolu lépp jaralu ko tey mu def formation ci alquran, ut benn ustaas muy fay ci wërsëgam mu ko fay fekk, di ko dimbale ba mën a fer ijji, di ko dimbale ba mën a xam tamit leetar booba. Donte nag li may wax ni ñu bëri ci góorgóorlu, ndax léegi tamit njàng dafa mel ni dafa xew ba mag ñu bëri boo ñu ngi hubbi tabaarakallaahu di dem ci centre yi di jàng seen diine. Waaye loolu lépp doyut, lu mu bëri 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 doyut. Dañ ci gën a dem, gën a def hitte rek mu gën a baax. Ku góorgóorlu Yàlla dimbale la. Mbir mi kenn juddoo xaale wut ko, wala ñu néew a ko juddoo xaale, waaye ñooñ taxuñ may wax. Waaye daal dama bëgg a wax ne rek juddoo xaale wuñ ko, kon nag nañ ca góorgóorlu. Ku ca góorgóorlu Yàlla dana la ca dimbale ba nga xam ne yaa nga cay xéeme sax, te fekk ki ngay xéem wallahi mën naa am boo defoon effort sax yaa ko cay raw, ndax Yàlla yore ay mayam te limité wut ko te du jeex mukk. Kon nag nañ ci góorgóorlu. Alquran mi la tamit nag jàng ko li muy xam-xam solo, fexe di ko jëfee moo ko ëpp solo. Waaye alquran mi le boo koy jàng te bu diglee defoo, bu teree bàyyiwuloo, bu xuppee tiitoo, bu bégloo béglowuloo, koo jëflante xolam tàng, lekk xal li jàmbur yi di trian, nekk ku jubadi, noo gën a jàngee alquran, alquran ci boppam dafa lay rëbbu. Te loolu nag jar naa daw. Ku dema dem ba téere Yàlla bi di la rëbbu, foofa la musiba yem, foofa la mbon xem, foofa la tamit mbooleem tolof tolof ak gàllankoor yi ñuy daw tamit foofa la yem. Kon nag nañuy bàyyi xel ba bëgg alquran nekk aw lay ñeexal ñu, bañ a nekk aw lay waral ñu. Te loolu lépp yaa koy taxawee ci sa bopp rek, yaa koy xëcc mbaa nga dàq ko rek. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Yonentu mi dafa sonn ci alquran lool, bëgg jaami Yàlla yépp sonn ci alquran, ndax kat ñoom ñëpp ñi mën a jariñu ci njëriñal alquran lii nga xam ne lépp xaj na ci, ñëpp tamit xaj nañ ci, te kenn ci ñun du xatal moromam ca wàllu woowa. Su ko defee moo tax ci fonku njàng moom yonentu bi, ci fonku njàng ci ngay gis ña ñu jàppoon ca Badar booba, ca xare bu siiw boobu ca xaswatu Badar, mu amoon lum leen tegoon ci ay pen boo xam ne moom lañ war a teg pour buñ bëggee ñi libéré leen ñi mën a gore. Kenn ku ci ne wanoon na leen ne la su fekkee da nga bëgg maanaam ñi libéré la, am na loo war a joxe, nga xam ne boo ko joxe ci lañ lay door a man. Mu ne su fekkee mënuloo ko timit ci mën koo joxe, mu ne kon dañ la jox 10 nit nga man leen a jàngal ba ñu mën a fer ijji, mën a bind, ñu door laa libéré. Loola lépp lu muy tekki mooy fonk xam-xam. Kon nag nga xam ne xam-xam daal amul prix, luñ la ko jaayee rek xëpp na ko, loo ca def rek tamit xeeb na ko. Te booba boo doon calculer tabaarakallaahu maanaam liñ leen doon fayeeku Boo ko comparé woon ci suñ jamono ji, fer ji rek nga defal ko nit ay millions la xoon, moo doon tax maanaam yooyu mën a joxe door a mën a fer ji ay millions. Moo tax kon fi yonent bi tegoon njàng, su fekkoon ne tey foofu lañ ko delloo, jàngkat yi ñooy gën a riis ci àdduna bi, ñooy gën a riis, ñooy gën a bari xalal ci mbooleem tey ñi nekk ci àdduna bi. Waaye tey nag jàngalekat alquran yi heureusement ñoom lañ jàpp na ñoo gën a xeebu ci askan wi, ñoo ci gën a suufee. Boo bu ñu ci bari boo leen ñaanee, buñ la ñaanee jabar duñ la may, duñ la fonk ci dara. Te loola tey ñàkk leen a jox seen gëdd gi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, yonent bi jox leen ko ca booba. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su boobaa rek dañ xam ne alquran rek moo jara fonk, moo jara tamit topp. Te am na waxtaan wu ma la waxaloon, boo ko toppee ci waxtaani fajar yi booba, fukki ñu yonent bi joxe woon, booy comparé lañ waroon a fay ñaata million la, waxoon naa la ko, feri ijjigaak la ci xaju lépp. Nga xam ne tey li ko noon boo jëloon kenn nit nga jàngal ko ba fari hijji, nga comparé ko jamono yonent bi saxaaba ya, kenn nit ki rek presque ëpp na 6 millions pour mu feri hijji mën a bind. Waxuma la kooka nag bu wàccee xaaj suuf wala muy xegg yaasin bay wàcc xaaj suuf bay wàcc kaamilab Yàlla bi. Léegi nag da ngay jàngal nit ba mu mokkal, mën naa am sax du fay. Te nag la gën a métti keroog ba mokkalee ca daara ja la woon daara ja gannaaw du fa ñëwati. Kon nag ñu yore daara li may wax ñoo ma ko gën a xam. Kon nag yonentu baa ngoog, te loolu lépp dafay dugg ci ak gore hadi ji xew rek ci ji jamono. Moo taxoon Jibril ba mujjee ñëwal yonentu bi, yonentu bi laaj ko ne ko ndax waaw su ma ñibbee, su ma demee, ndax da nga wàccati? Mu ne ko ah kay danaa wàcc de, waaye fukki yoon rek lay wàcc. Mu ne ko fukki yoon yi ngay wàcc loo ca namm? Mu ne ko dama fay wala jëlee fukki yëf, fukki yëf daal laa fi war a jëlee gannaaw boo ma wanee gannaaw ma wàcc fukki yëf jëlee fi fukki yëf. Fukki yëf yooyu nag Jibril wal fee jëlee, junjoon naa la ko démb bi may teqali ko ak yow. Nañu seetagum maag yow nag fukk yooya yëpp ndax dem na wala fukk yooya su fekkee des na lan nga jàpp ne moo ci des. Waaye xam naa ne su ma la ko firilee farañ fànceel la ko, da ngay yëg ne fukk ya moom bu demul tamit li ci xëpp dem na. Kon nag fukk yooya boo demee ci góor ak Yàlla gu tedd Mawlaaya Seydil Hadji Malick, liggéey liggéey bu rëy ci siira, def ko ca téeréem bu tedd booba, a tuddee ko Xilaasu Zahab, danga ca fekk fukki yëf yi nga xam ne Jibril tabaarakallaahu bi mu wàccee moom la yóbbu. Fukk ya wax na ko ko, mu ne ko danaa wàcc li ma fi njëkk a yóbbu ala kulli xaal mooy barke. Moo tax daanaka barke dem na, bayre rek a fi des. Xam ngeen ne ba fi barke nekk dëgg, lu tuuti nga daan am, man cee dund, man cee dundale te du jeex, doo sonn. Waaye léegi da ngay ami milliard terewut yaa ëpp problème ñëpp. Da ngay xam suuf su du jeex, yaa ëpp problème ñëpp. Ba fii barki ne danga daan bay lu matul 2 hectare, 3 hectare, di ca dund, di ca dundale te doo am benn jafe-jafe. Booba suuf si nangu na ba du jar engrais, fas yi nangu nañ, loo xam am fas. Ndaw yi nga xam ne ñooy njaboot gi nangoo dem tool, nga gis ko xam 50 at du génn sa root, du xam sax tool, yor jabar, yori ñaari jabar, buñ xëy ne papa fu ñuy xëy. Waaye léegi nag barke bi dem na, suuf si nangoo tut, neexal nañ ko ba sonn, neexal nañ ko ne ko bàyyil ñi iiree la bokk, Def ci urée bi mu lànk. Ñu ne ko bàyyi la ñu engrais la, mu ne maa lànk ñi engrais dara. Ñenn ñu seen engrais yaag urée ba ña ngi koy leb ca banque ba. Tabaarakallaahu, nawet ba gàntu, suusa bañ, banque ba topp leen, gerte gañ am du mën a fay. Ñenn ñi jël ngooñ ma du mën a fay. Ñi mujj banque ba topp leen, ñi daw di làqatu rek. Loolu tey ñi may déglu ñu bari dañu wax ne kaa bi dal na ma, man mii lay wax ak. Kon barke ba dem na te suusa ñi neexal ba sonn mu bañ. Kenn ku ne ci ñun daanaka boole nga sa tool yi bàyyi, boole sa tool yi maam yi, bay gorihaat ay tool, te la sa maam manoon sa baay man ko, boo ko xëppee wërsëg tamit genn wàllaati genn wàll ga mënoo ko. Moom dafa xamee woon barke, yow nga yore wërsëg. Wërsëg nag boo xandut ak barke coono rek lay jural boromam. Xëy rek sonn bay bëgg a dee, te du tax nga am dara, wala li nga xam tamit moo la gën a sonal. Am na ñoo xam tey li ñu am ci xalal, waaye keroog lañ gën a sonn. Ñu ngay xëy ca réglé ga, ñu ngay xëy ca dagale ga, ñu ngay xëy ca versement ya, bokk ci jamaa maalan wa adadahu. Noona tamit barke bi demee ca suusa, ñi engrais mu bañ, ñi urée mu bañ. Lu tool rëy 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 rëy, tabaarakallaahu, rawatina ji jamono, la nga ca ji daal muy gerte, bu demee ba nga déqi ko, te mooy nga gas ko war a génnee doom ya, da ngay fekk rek muy ñaar laxey neen nga jaay ko ci loxoy neen, lexey la maanaam nag laxey neen nag loxoy neen mënta yore kenn. Koo laaj seen tool yi nu mel, mu ne xolli naa ko muy laxey neen, ma jaay ko ci loxoy neen. Su boobaa nag coono bu rëy ñëw na, lu tool rëy rëy loolu def. Naa ki dëkk man leen naka seen gerte, ñu ne ma feesut de. Ma ne ndax jàkka yi? Mu ne man leen jàkka jee feesut. Moo tax ala kulli xaal seen gerte yi du fees mukk. Kenn ci yéen a ngi nii, groupe yi nga bokk, am na ñu bokk ci ñeenti groupe, ñi bokk ci 30 groupe. Koo laaj mu ne groupe bi dugg na tey de, sànq la génn, mi ngi mujj a connecté wu 8 heures, kii ne midi, kii ne une heure. Da nga gis ku xëy dugg ci groupe bi ñeenti yoon, juróomi yoon, te ma ngi ci dëgg ba, boo ko laajee dugg ca jàkka ja. Kon nag xëy dugg ci groupe lu ëpp juróomi yoon, jàkk ji la gën a jege, bañ la laajee nga ne semaine bële wala weer wale wala ca korite ga laa gëjoon foofa. Dëgg-dëgg kon pour nga mën a xam xéewal dana jafe. Waaye waat naa ci Yàlla, bu jàkka yi feesoon ci waxtu julli juróom yépp, lu may ñàkk ñàkk xam-xam, mën naa waat ne gerte yi dana fees. Su fekkoon ne tey li ñuy dugg ci groupe yi di connecté wu, ñu ngi koy dugg ci jàkka yi, billahi dootuñ xamati coono. Waaye xëy nekk sa téléphone bi rek di WhatsApp rek, koo liggéey loo ma ngi ca WhatsApp ba, mu dem yóbbu sa bët yi, nga jël sa nopp yi sakk ko, jël sa bët yi teg ko ca, yaa ngi bés di xool ba gisatuloo yoon wa ngay dox, sareet ñëw ramas la, ñenn ñi oto ñëw ramas leen. Am nañ ci koo xam ne sax saxaar gay mujj ñëw ramas ko ba yóbbu tànk ya. Kon nag barke bi dem na ca suuf sa, Jibril la ko yëkkati. Barke bi dem na sax ci waruwaay yi. Maam yi bañ fii ne fas rek lañ daan bayee, booba sax nag xewutoon, waxuma la mbaam. Loo boo reexee sax ñi may la fas. Tabaarakallaahu, ñeen jël ay fas dénkaane ko, dañ koy dénkaane sax fàtte nañ ko. Léeg-léeg sax mu dajeeg fas wa ba koy waxante, fekk moom moomu moo ko moomoon, moom mi la ko dénk xamatu ko, nga di ko jariñoo rek, dara newu ci woon. Waaye léegi baykat yi bu ñuy 170 yépp mënatuñoo am fas, mbaam rek, mbaam rek daanaka moom lañ dese. Boo gis nga gis koo xam ne ñaari mbaam ci benn sareet mbaa ñett, mag sax doo ko ke gis, xale bu ndaw ngay fekk ma ngi leen di dóor rek. Lànkal gi ñu lànkal Yàlla tax fas yi lànkal ñu. Léegi nag mbaam yi ñooñu commencé nangul, te dañoo ñàkk pexe rek. Damay ragal sax buñ demee ba ci kanam mbaam yi danañ bañ, xaw ma nag su boobaa dañuy takk xar yeeg bëy yi, xaw ma fuñ jëm. Waaye ba ñu nangulee Yàlla daal, suuf si nangu woon na, ñu nangul Yàlla, fas yi nangu. Léegi nag ñi lànkal Yàlla, suuf si bañ, ñi lànkal Yàlla, fas yi bañ. Fas fu ne nii moom kilifa patron dëgg moo ko mën a xam, te boo amul sens sax ñu sàcc ko. Waaye tamit njaboot gi ñëwati bañati, fu mel ni ponkal moo fi xam na 18 at, nangu laa demal tool yombatul de.
Kenn ku ci nekk boo commencé rek yaa ngi bëgg xam sa yëfi bopp. Boo amee yaay ju doy waar sax mooy taxaw ne boo toppee sa papa ji torox de, su fekkee da nga fee nar a nekk di ko liggéeyal loo xam jox ko, da nga torox de, da nga bàyyi xel sa bopp. Su ko defee nag sa yaay jalay wax loola mooy ki la gën a toroxal. Sa baay ji nga xam ne bu xamutoon doo xam li nga xam, boo ko ci bañee jox Yàlla jëlee la fi mbaa mu jëlee fi li nga xam, kenn mënu ci dara. Kon nag lànkal giñ lànkal Yàlla bañal ko suuf si bañal nañu. Lim ñu nangul rek mooy ñi dee ñu suul ñu ci. Waaye tamit waruwaay yi muy ya gënoon a baax di fas yaag nañ meloon bañal nañu. Waaye tamit njaboot gi ci boppam sax bañal nañ ñu. Ponkal mu lay bayal yombatut de. Boo fi yoroon daara lu daara ji rëy rëy, dootoo gisati ponkal mu lay bayal. Te bu njëkk ba da nga gis borom daara yi lu mat 40 nit ba 100 nit buñ xëyee sa tool bi rek lañ daan xëy. Sa doom yi le da ngay gis ko xam ñaari jabar bu xëyee ne la papa fu ñuy xëy, nekk jëwriñ ja man ca tool yi nekk góor léegi. Waaye léegi dëkk boo dem wala baykat boo dem, jëwriñ yi ay laccax rek lañ, ay xale yu ndaw yoo xam ne mënuñ dara moo gën a bëri. Ku ca xaw a fendeku daj lu saak ñëw fii topp Sandaga gi yokkal ma wàññi la léegi tey ñu juboo, man naqariwuma nangam rek ci la ñëpp nekk daanaka. Su ko defee tamit nag kon ndaw yi bañ nañ, suuf si bañ nañ, waruwaay yi tabaarakallaahu yi nga xam ne moom lañ doon bayee bañ nañ, jiw weeg boppam sax amatul qualité. Lañ daan ji ca qualité mboq ma, ca qualité maanaam gerte ga, yooyu yëpp bañ nañ. Te dara yóbboohuñ ñu ko, ñoo bañal Yàlla rek. Yàlla ku ko bañal, lim xilif bañal la, ta nga wër tam mayoon la kilifteef ga. Waaye ku nangul Yàlla lépp nangul la. Kon barke moom Jibril nee na ko soo demee ba wan ma gannaaw, li may njëkk a wàcc jëlee ko fi moom mooy barke. Barke bi noonu mu bàyyee ko ci suuf si, yéen baykat yi, bàyyee ko ci jur gi, ca fas yaag ya ca xaju, bàyyee ko ca njaboot ga. Boo demee tamit ñay yëngatu ca caawo ga, barke ba dem na ca caawo ga, dañ na ca caawo ga. Daa nga gis bu njëkk ba ku yore gétte nag yu dul jeex. Booba ñun fiñ xam muy Saalum, dëkk boo fa dem la fay gétt, kenn xamul nag ya tolloon. Léegi tabaarakallaahu gétt ak nag bu baax kenn mënatu koo gisati parce que jafe lool. Booba tamit da nga daa gis ponkali nag yoo xam ne kenn xamul yëkk ya nañ toll. Waaye barke ba dem na ca caawa ga, doo ko gisatuloo ko. Nag yu tekkiwul dara ngay gis rek. Ñax mañ doon lekk barke ba dem na fu ne ñu jëggaani dagale tous. Noonu tamit barke ba dem na ci transport bi. Ci daan yëngatu bu njëkk ba loo def am mu yombul lool, oto yi baax doo am benn jafe-jafe. Waaye tey borom oto boo ca gis bu oto ba paanut sax moom paan na. Ñeen nañu oto ya paan nañ ba paanaale leen ñoom ci seen bopp, ñu boole ñaar yépp, sa oto bi paan nga paan. Tax léeg-léeg nit ne ah damaa dégg na da ngaa paan, ma ne ko déedéet nel dama oto bee paan, man paanuma. Kon nag loolu dafa bëri. Waaye léegi nag borom oto yi paan nañ, oto yi paan yëpp. Loolu nag barke bi gën a demati ca commerce ba. Kenn ku ci ne xalal juñ mën a lim rek konte ko rek mu nekk siifur, waaye ana alal ji nga mën a génnee yombatul de. Boo demee ki ñay def transport man ngaa gis ko xam 40 oto, waaye boo ko bettee mënta génnee 20,000. Nga gis waa ji yore ay magasin yu dul jeex, moo yore fii, yore fële, yore fële. Bu defoon réglé lim yore bor ca Siin, yoreel ko ñenn ña, wallahi boo ko toppee moom nga doon jiiñ xalal, moom ci boppam ku ñuy toppal, waaye xamul dara. Tax am na ci foo xam ne boo fa dee rek weeru. Kon lépp a yàqu, barke dem. Lépp lu lay jural coono rek barke nihu ca, lépp coono rek. Dem na sax ba ci ñi ñuy topp, barkeeb coono rek a fi des. Barke nag bu demee ba nekk ab coono, coono sonn bay bëgg a dee, taara nexatu fa. Coono barke, barkeeb coono rek bay bëgg a dee. Su ko defee nag li si Ahmed Tidiane Sy di wax, ñu fekk la fa ña lay jay naan Yàlla na barke bi dollee ko rek, boo ne amin dee de, ndax yaa ngi bëgg a dee. Li nga xam ne si coono ñu tuddee ko ab barke, te barkeeb caaxaan rek la. Bu ca dollee ko nga gën a deeati. Moo tax kon yooyu yëpp coono rek la. Ba ca tegu mu ne ko danaa wàcc jëlee fii tabaarakallaahu xam-xam piir amatut. Jibril jëlee na ko fi, pelantu rek moo fi bëri bëri ay riwaayaat rek ak i dagale. Koo def loo tem mu dugg ci net bi, Seet nga ca mës a bind kole taqale kole taqale, yore ponkalam jukki ne ñëpp tiim la, nga yore ñu jox la fauteuil ba gën a rëy, doo fa wax tus, te li nga wax lépp bañ la ko waxee fokk nga wax ne wax leen ma thème bi ma war a waxtaan. Man nga koo préparé weer, ñi nga préparé ko 10 fan, dara lu nit mën a jariñoo doo ko fa jëlee tus. Te moo bari mag ñi xamuñu woon loolu, da ngay bës rek ñu sone, loo wax la place ba wax, buñ toogee rek wax, duñ bind dara, duñ xool benn fooy, te luñ wax mu nekk luy jariñ, kàddu guñ wax rek mu mën a jariñ. Waaye léegi koo def loo tem mu wuti jukki, jukki booba ba mu koy bind ak lu ne dagale na ko fa, site bu ne mu dugg dagale kii li la ci wax, kii li la ci wax, indi ay riwaaya rek. Xam-xam ak riwaaya duñ benn. Kon nag léegi riwaaya rek moo gën a bëri. Waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na xam-xam nuurun wa diraaya la, waaye du laa bi kasrati riwaaya, du ay riwaayaat yu bëri, diw nee na, diw nee na rek ba mu bëri. Imaam Shaafi yu nee na xam-xam piir mooy fu ñu la bettee laaj la cuq la rek nga mën a tontu. Moo tax mu daan wax ne ilmi ma'i haythu maa yawmtu yanfa'uni, fu ma mën a ne maa ngi ànd ak sama xam-xam, foo ma nekk foo ma laajee masalatu miraas ma tontu la, du ma seeti benn téere. Boo ma laajee masala man doon ci fiq ma tontu la, boo ma laajee ci alquran ma wax la aaya ja, wax la la muy firi, wax la sababu nusul ba ak la ci xaju. Waaye xam na ki ñu bari boo leen laajee ñu ne ah may ma damaa xaw a jàpp, nga waxaat ma, doote leen jotati mukk, ndax li nga leen laaj mënuñ koo tontu mukk. Su ko defee nag kon daanaka riwaaya rek fi des ak xam-xamu pelantu rek, bëgg a jàng kay jëla darsu bu ngoonee nga nettali ko, topp groupe bi WhatsApp yi, topp réseaux sociaux yi, tabaarakallaahu. Moo tax li fi waaraate kat ci ji jamono ak ba fi mag ñi nekk, li fi doon waaraate ñu néew a néew lañ, te loola lañ defar genn wàllaati genn wàll ga mënuñ koo defar. Kon nag xam-xam Jibril ne ko danaa wàcc jëlee ko fi, waaye tamit danaa wàcc jëlee fi lu ñuy tuddee yërmande. Naanaam ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xalal, ñi waroon a xam yërmande ci ñu ñàkk ñi, dañuy mujj di leen gën a toroxal ca lañu xam rek. Mu ne yërmande moom danaa ko fi jëlee, kenn mënu ci dara. Xam nga ne daanaka yërmande jeex na. Ku ñëw balaa xaajoom faju foog mu rey baayam, wala mu rey yaayam, wala mu rey jabaram, wala mu créé am tukki, sa xol bi wow nga ne nii rek la ñuy def. Waaw, loolu boo ko toppee koy dimbale. Fekkee nit ku ne bala nga koy dimbale da nga ko laaj ba mu xóor ne dëgg la am du dëgg. Yàlla bu la toppee woon dana la jox li nga am. Déedéet, bu sa yoon nekk ci day tappaleem tappalewut, wax na rek gëmal nga xam ak yërmande gu wér ci xolu nit ñi. Nga romb accident ñàkk yërmande tax ñii seen tànk yaa nga dagg, ñii ña nga def nangam. Am na ñoo xam ne buñ fa njëkkee la ñuy njëkk a def sàcc seen portable ya, seet xaalis bi boo xam am na fa ñu jël ko. Ñenn ña jël caméra ko ba pare publier ko, dawal seen oto, seen yoon nekku ca, nga romb leen noona. Ana yërmande? Kon Jibril ne ko danaa wàcc de, waaye su ma wàccee danaa fi jëlee yërmande. Beneen bi danaa fi jëlee cofeel, mahabba ci xolu mbindeef yi. Cofeel gi nga war a am ci sa mbokk, war koo am ci sa waajur, war koo am ci sa soxna, war koo am ci say bokk, dana fi jeex tàkk. Koo wax boo tuddee mbokkam ci kanamam mu xas ko, mbaa mu wax ci moom lu bon, jàpp ne xéesal mbokkam moo koy tax a xéeg, te ki xas xées xées na rek, bu ñëpp xéegoon du ko tax a xées. Kon mu ne ko danaa ko fi jëlee, danaa fi jëlee ak maandu ci buur yi. Ku la gën a nguuru gën laa jeng. Su ko defee rëddaw yoon bu jëmee sa kër mbaa mu jëm ci sa kaw, nga teggi ko teggalu ko. Bu jëmee ci keneen, tabaarakallaahu, nga daane ko ci kawam. Moom daal ku ànd ak yow nga jekkal ko, ku la wan gannaaw nga jekkali ko. Mu ne ko kon danaa fi jëlee al adlu min al umara. Jibril la ko wax yonantu bi. Loola kon ba ko Jibril yëkkatee kenn xamut kañ la, kenn xamut kañ la buur yi kilifa yi gën a jeng, maanaam commencé jeng. Loolu kenn xamut ban génération la woon. Mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi, ku la mujj a juddu gën laa ñàkk kersa. Ko defee kon nag loolu moom ba ko fi Jibril jëlee kenn xamut. Xam ngeen ne jamono ji xale yi jigéen ñi liñ ñeme, seen yaay ak seen maam ya genn wàll ga ñeme kooñ ci colaay yu bon, ñi monte seeni xef yi boole kook maanaam pentiru, ñeen boole kook sol yére yu bon, takkaay yu wëgëri wëgëri, koo ki fon dafay bëree ji. Xam nga ne loolu kenn xamul lu muy niru. Jël seen bopp yi jokk ko mel noo xam ne pentiir xar-xaram yi, Monte xeef ya, yi ñi bënn, yi ñi bënn ko, yi ñi def yu kenn xamut, ba koo ca teel a yeewu dajeeg moom ngay fone rab la. Moo tax bi ma waaji laajee ne ma rab yi de dafa bëri, faru rab yi dafa bëri ci jigéen ñi. Ma ne ko jigéen ñee niru rab, rab yu góor ña foo ne seeni far lañ rek ñu ñuuxu leen. Looloo waral 100 jigéen yoo fi gisati, 90 yëpp tabaarakallaahu dañoo xamee faru rab. Góor ñu bëri lañuy sol kenn xamut la ñu niru. Ponkalam góor sa tubay ji la gën a jege mënoo koo takk, sa njiit laa yaa nga tilim, kenn xamul lu muy niru, boole ko xasaw nga koy feeñal, sol dàll yoo xam ne koo dëgg lor ko, di cënkaas cënkaas yi mel ni maanaam la may bañ a wax golo gu biddanti. Su ko defee timit nag ko boo dajee rab bu jigéen dafay foo ne rab nga rek mu ñuuxu la. Moo tax xale yu góor yu bari dañoo yore faru rab. Damaa tëdd di sëy, damaa tëdd di gént, lu ma yaakaar mu tas. Wallahi boo fonkoon colaay gu yiw, fonk say waajur, taxoo njàpp, jàng alquran, di julli ji waxtu yëpp, rab ya daw la ci yow góor gi ak yow jigéen ñi. Waaye yooyu yëpp bu newut ci yow nag dañ lay ñuuxu, doo xam dara. Dama dem ba paa bi war laa yaakaar, nga mujj yaakaar ko, lu mu teg nga sàcc ko. Sonn ci yow yar la, sonn ci yow jàngaloo la, sonn ci yow fu ne mu jaar ak yow, nga juddu gën a dee, gën a bon. Sa papa nekk ci koñ wala bokk ci famille, bokk ci ñañ gën a xormaal, waaye boo màggee rek teg ko gàcca ba mënta waxati dara ngir ak yow. Kon mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi, waaye mu ne ko danaa fi jëlee ñàkk, danaa fi jëlee muñ de ci ñu ñàkk ñi. Yàlla nattu la ak ñàkk, nga war a muñ, delloo lépp Yàlla. Xam ne ñi xam li ñu xam mayuñ ko seen bopp, man mi ñàkk teguma ko sama bopp, maa ngi góorgóorlu mais mënumaa am. Waaye nga waroon a jël muñ nga soppee ko soxor, soppee ko iñaan, soppee ko jël bët teg ko ci ki nga xam ne yéen a bokk te mu leen wërsëg. Kon mu ne ko danaa fi jëlee as-sabru min al fuqara, te loolu bari na fi. Boole ñàkk ak ñànki moo bari ci ji jamono, waaye ñàkk gu ànd ak muñ dafa métti. Te boo boolee ñàkk ak ñànki, ñaari safara ngay xam, safaraaw ñàkk ga ak safaraaw xol bu tàng bi nekk ci sa xol nga soxoree ko ki nga xam ne dangaa dend ak moom place, bu xëyee soqee ko ximu leen wërsëg, te mënoo soqee ko nga foo ne moo la ko teg, baa nga bokk nit ki ximu leen wërsëg, mu am loo amut nga di ko soxore ci sa xol. Te xam nga li gën a métti mooy soxore mbaa ngay sa xol tàng ci kuy yokk mbaa luy yokk. Saa yoo soxoree kuy yokk mbaa ngay soxoree luy yokk, sa xol bi dootul teqalikoog tàngoor ba yowmal qiyaam. Moo xam yow jigéen gi may déglu ak sa wujji wi la, moo xam yow mi may déglu ak sa mbokk mi la, moo xam yow mi may dégloo ki nga bokk cantine ngeen dendi place, yow xam yow mi may dégloo li ngay yëngatu waaye ak ca yëngatu te fekk wërsëg gi xemuñ. Su boobaa boo bëggee noppalu jëlal nga dimbandikoo muñ, waaye boo boolee sa ñàkk géeg ñànki da nga bokk ca la Jibril yëkkati woon. Mu ne ko danaa fi jëlee ak sàmm ak dëddu ci borom xam-xam yi. Ku la gën a bëri xam-xam gën laa bëgg àdduna. Borom xam-xam bu bëgg àdduna rek moo gën a bëri colaay colaay yoo xam ne buur yi sax nangu maanaam rus nañ koo sol. Comportement boo xam ne ñi xamul diine sax rus nañ koo mel. Su ko defee tamit nga melokaanu melokaan yoo xam ne ci kanam nit ñi ak comportement yoo xam ne waat naa ci Yàlla, ñi nga xam ne boo leen laajoon diine xamuñ lu muy tekki sax rus nañ ko. Bëgg àdduna, bëgg àdduna goo xam ne kenn mënu la koo wax. Te xam nga mbooleem xeeti gàkk-gàkk yeeg feebar yi bi ci gën a garaaw muy bëgg àdduna. Jàngoro la joo xam ne kenn mënu koo faj. Bu ku mu xas sóoru rek toroxtaane ak alkande dal na ci sa kaw. Te jamono ji dañoo bëri boroom xam-xam yu bëgg àdduna, bëgg àdduna lool ba xam ne ñoo raw sax ma àdduna. Xam ma àdduna moom ñu moo ko gën a bëgg àdduna, ma àdduna toroxtaane dikkal na la. Waaye mu ne ko danaa fi jëlee ak tabe ci ñu ñàkk ñi. Dañoo bëri ay milliardaires yuy dee deelu, dafa bëri ci jamono. Ku la ëpp milliard boo wéetoon ak moom wax ko sa soxla, bu la jooyee boppam li nga xam ak néew nga sarax ko ko, maa la ko wax. Moo tax jëratul yëkkati say soxla jëmee ci kenn, waa maanaam weer sa bopp rek moo ca gën a bëri. Danañ la weer ba weeraale ñeneen. Da ngay ñëw ne ko man de damaa bëggoon nga dimbale ma ci nangam ak nangam, ba foo ne faju na. Mu ne ah yow de démb nga waroon a ñëw, da ngaa yéex a ñëw, nangam laa fi xamoon, sànq laa ko jox diw. Fekk na kat benn junne rek ku ñëw nga ne diw laa ko jox, diw laa ko jox, diw mooma ba kañ dan de diw laa ko jox nangam ak nangam rek, mu weer la ba weeraale keneen. Bu keneen ñëwee mu ne ko da ngaa dajee ak moom sànq la fi bàyyeekoo, yow kay da nga xaw a ñàkk sens, sa fas yu mënta daw, fekk sa fas yu daw na bay bëgg a dee, moom moo mënta dawal rek. Loolu du jeex, fas dana mën a daw sa fekk borom du mën a dawal. Kon yooyu yëpp waxi caaxaan rek la. Waaye mu ne ko danaa fi jëlee alquran, boobu nag moo gën a garaaw. Baat yi rek nekk fa ñu koy pelantoo, doo ko jëfee.
Bu xuppee doo tiit, bu béglee doo bég, bu waaraatee doo waaru, bu xisaa du héemu. Lu nit bon bon nga taxaw ne pourtant mokkal na alquran de. Bu waa ji mokkalee alquran ci làmmeñam wi te cëram yi mokkalul alquran, lu muy jariñ? Boo mokkalee alquran ci sa làmmeñ wi, sa awra dafa war a mokkal alquran ci jëfee ko, bañ a njaalo. Sa làmmeñ wi mokkal alquran ci bañ a fen, bañ a jëw, bañ a xaste. Sa nopp yi mokkal alquran ci bañ a déglu lu xaraam. Sa tànk yi mokkal alquran bañ a dox jëm ci lu xaraam. Sa loxo yi mokkal alquran ci wattu ko. Waaye lu nit bon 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 nangam ak nangam nga ne pourtant kaang la de, ko kaangam moom lu nga koy jariñ? Tous. Alquran sa cër yi mokkal ko moo gën sa làmmiñ yi mokkal ko, sa fekk yeneen cër yi mokkaluñ ko. Ba ca gën a garaaw mu ne nag moom laay mujj yëkkati mooy gëm yàlla. Gëm yàlla gu dëggoo dëggoo dëggu dëggu ci xol yi. Jibril daanaka yëkkati na ko, dafa des bareetul de. Wallahi gëm yàlla gu wér kooku yombul. Kon yonent bi bi muy tàggoog Jibril dafa ne ko ndax sama gannaaw da nga wàccati? Mu ne ko ah kay danaa wàcci, waaye nag fukki yoon laay wàcci, su ma wàccee fukki yëf yi tamit laa fiy jëlee. Te wax naa la fukki yëpp jëlee na, dinaa fi jëlee barke ci suuf si, jëlee fi ak cofeel gu wér ci xolu mbindeef yi, jëlee fi ak ñëwenti ci xolu jegeñaale yi. Koo gën a jege waroon koo mën a jàppale, yaa ngi ko hëmbal ak soxor, yaa ngi ko mujj iñaane, yaa ngi ko mujj di ko nëbbal, mere ko te fekk defu la dara. Maanaam ni ko yàlla melal moo la neexul rek. Mu ne ko danaa fi yëkkati ak maandu ci buur yi, ñi nga xam ne ñoom laa jël ndomba tànk yi teg ko ci seen loxo yi, damay fexe ba rocci maandu, duñ ko defati. Loolu am na. Mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi. Loolu am na. Danaa fi jëlee ak muñ ci ñu ñàkk ñi. Danaa fi jëlee ak sàmm ak dëddu àdduna ci borom xam-xam yi. Danaa fi jëlee ak tabe ci borom am-am yi. Waaye danaa fi jëlee tamit alquran ci boppam. Waaye fukkeel ba danaa fi jëlee gëm yàlla. Jibril daal lii la tàggoog yonantu bi ne ko soo fi bàyyee ko lii laa fi jëlee. Fukk yooyu yëpp góor ak yàlla gu tedd ga Seydil Hadji Malick way na ko, nee na min baadihi nasilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal quxmi. Waaye mu ne lan la? Mu ne yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun wa xayan sabrun wa suhdun saxal qur'anu bisalami. Kon fukk yi la Jibril waxoon yonent bi ne ko yaa ngee dem, waaye sa gannaaw danaa wàcc fukki yoon, su ma fi wàccee fukki yi laa fi jëlee. Xam ngeen ne fukki yi yëpp kenn ku waxal sa digganteeg yàlla yëpp Jibril jëlee na ko fi. Daal jël na original ba yóbbu, photocopie bi rek moo fi des, ñi koy lagar lagaree rek. Moo tax daal yàlla na yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na yàlla defal ñu taysiir, te yàlla boole dimbale ñu. Te ñun ñii li ñuy ñàkk-ñàkk sens dajeeg jamono ju bon ji nga xam ne xamul benn ku yàlla may cër lu dul yaa ngi doon muslu jamono ju bon ji fekk la fi. Gor bu wér boo mën a faslanteeg kàddu gu dul senn, gor bu wér boo mën a faslanteeg alal ju dul manqué, gor bu wér goo mën a wax soxla goo xam ne ni dana faju ci ni nga ko bëggee mu nekk lu ngeen fas, gor goo mën a taxaw jaayante ki nañ def mu dëggu, wala gor boo mën a taxaw jaayante moom nañ bàyyi te bàyyi ga di bàyyi, gor boo mën a taxaw ngeen wax waaw ba yeew ko waaw ja di waaw, ngeen bokk wax déedéet déedéet ja déedéet, jafe na ci ji jamono. Moo tax ma ne man damaa foo ne dañoo soppi waaw yi muy déedéet, déedéet yi di fekk waaw, te fekk ñun yëguñu ko, ñu nekk fa ne waaw fekk ne waaw lay tekki, ndeki waaw déedéet lay tekki léegi. Man loolu laa yaakaar, waaye li ñuy ñàkk-ñàkk sens ñi ñëw suñ gannaaw, maa la ko wax, ñoo ñuy gën a ñàkk sens. Danañ toll jamono joo xam ne da yow jaaykat bi da nga xam ne magasin doo xam ku fa ne, maa la ko wax, ndax da nga toll fu ni koo fi ne mu nexal boppam, waaye da nga toll foo xam doo am sax far ku la fa nexal. Danañ toll jamono joo xam ne da nga yore oto doo xam ab safoor, boo tul da nga xam ab terrain doo xam maçon bu wér bu la ko mën a tabaxal, ndax léegi man nga ne maçon bi lii ak lii, waaye léegi ñu ci bëri ba ñuy jàng métier balaa mokk bàyyi nañ ko di wuti journée. Ñenn ñi boo leen ni jaay jox leen place lu la nit jege nga sarteel ko bala nga koo xewi ngeen yàquwante, loolu du jeex. Ba naka noonu da nga fi yore daara doo xam ku la jàngaleel, ndax boo doon seet borom internat yëpp kenn ku ne nga ne bi nga sosee sa internat beeg léegi ñaataa mokkal, kii ne 100, kii ne 50, kii ne 400. Ñooñu boo leen laajee ñaataa cay jàngalekat, ku la ci mën a génneel ñeent mbaa juróom Yu wér amu ca. Kon nag ñi jàngoon ba mokkal, buñ nanguwut a jàngale, bu ëllëgee kuy jàngale? Ñi liggéey ci commerce bi, balañ leen a yewi, ñi làq ngër mëndeeg ña leen ko amoon la ñuy yewi seen bopp, bu ëllëgee ñooñu kañ lañ mën a xeewaat? Ñuy liggéey maçon, balañ koo man-man gu wér bay làq ngërmande ci ña leen ko joxoon, am seen ak ñaan, ñi ber seen saawaay bopp, bu ëllëgee ñooña ñañ la ñuy mën a jàngal ba ñooñu war a mën a tabax? Kon ñun li ñuy ñàkk ñàkk sens, ñay ñëw suñu mujj ak jamono ñoo ñuy gën a ñàkk sens. Da nga gis ko xam ab oto, doo xam safoor. Da nga xam ab terrain, doo xam entrepreneur bu wér wala maçon bu lay mën a tabaxal. Da nga yore cantine, doo xam ku la jaayal. Da nga yore, da nga yore, da nga yore. Loola lépp nag moo taxoon mag ñu baax ñi daan muslu balaa jamono ju bon ji di ñëw di leen fi fekk, Yàlla jël seen rooxo yi ñu dem noppalu ji. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.